Actualité 1 ba 4. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Samedi 28 ci weeru septembre, tolloog fi guerre bi tolloo ci 300 fan ak 58 fan. Ñu ñëw ak yéen ci li nga xamante ni mooy li gën a fës ci xabaar yi. Gannaaw bi nga xamante ni de démb in ñëwoon nañ ci ak yàkkali ak yaatal doon aju woon ci bombardement yi nga xamante ni moom la Israël amaloon fii nga xamante ni mooy ca quartier général bu kii Hezbollah nekk fene ca Dahi al Janubiya fii ca Beyrouth, mu nekk ca banlieue sud bu Beyrouth. De li nga xamante ni moom lañ doon ragal de, Hezbollah mujj na ko déclaré, mooy kii nga xamante ni mooy Hassan Nasrallah kat mujj na faatu ci la nga xamante ni mooy ca cong yooyu nga xamante ni moo amoon démb. Ba tax na ñoom de ñoo ngi xamle ne ki nga xamante ni de mooy Samahatu Sayyid Hassan Nasrallah moom de kii na àgg na, maanaam fekki na ay àndandoowam ñi nga xamante ni kan ñooy way shahid yu mag ñi nga xamante ni ñoo saxal seen tur ba faw nag ci li nga xamante ni mooy histoire kii nga xamante ni mooy Liban. Ñu ne gannaaw lu toll ci 30 adde yu xamante ni moo jiite na li nga xamante ni mooy Hezbollah, loola nag ba kerek ak yi nga bu kii yi nga taxawaay yu am solo yi nga xamante ni moom la ci taxaw ba kerek nga xamante ni ci la accès ci li nga xamante ni mooy jàppale gi nga xamante ni moom la doon jàppale li nga xamante ni mooy population bu Palestine, waaye de aar gi nga xamante ni ci la dugaloon loxo ci comme ni nga xamante noonu lañ koy dugal, noonu lañ koy waxee ci aar li nga xamante ni mooy Masjidul Aqsa. Kii kat mooy Hassan Nasrallah kat gàlloo na li nga xamante ni kat mooy kii garaatu bi nga xamante ni moom la ko Yàlla takkal tey, comme ni nga xamante ni kat noonu la ko waa Hezbollah tàggee, moom lañ leen di liiral. Ba tax na li nga xamante ni mooy New York Times moom de moo jëlee ci ay cëslaay yi nga xamante ni kat jógee ca nguuru saay-saay gu bon gee, ñu xam le ne kii nga xamante ni mooy Hasan, mooy Israël de dañoo xamoon kat kii nga xamante ni mooy Hassan Nasrallah, bërëb bi nga xamante ni foofu la nekk depuis ay weer a ngi nii xam nañ ko. Nee na ci loolu de ci lañ jëlee dogal nekkat ñoom ne dañ koy faat gannaaw ba nga xamante ni lañ waddal foofa lu toll ci 80 bomb yoo xamante ni ci ay minutes yu néew lañ ko kii foofa lañ ko fa wàccee. Ñu ciy yokk ne kat lii nga xamante ni kat mooy Hezbollah ñoom de tey ci fajar gii nii la ñuy doog a gis li nga xamante ni mooy ab néewam, ndax de ñoom dañoo xamoon nañ fi nga xamante ni moom la Hassan Nasrallah nekk. Waaye de gannaaw bi nga xamante ni kii nga xamante ni mooy Benjamin Netanyahu jox na leen ndigal kat balaa moo demoon fee nga xamante ni ca dajee ba mbootaayu xeet di amal feenee ca New York, ci la leen xamal ne kat man ngeen koo faat. Léegi ci lañ jëlee dogal bi nag. Waaye de dogal bi bañ ko jëlee itam de maanaam kii nga xamante ni benn journal bu nekk feenee ca Amérique moo ngi xam ne dogal bi de fi ñu koy jëlee ak fi muy amee moom diir bu gàtt gàtt la, ndax dañoo yëg ne am na ay kàngam yu xamante ni ñi ngi bokk ci ki nga xamante ni mooy Hezbollah di dajee ca bërëb boobu. Ci lañ jëlee dogal ne nañ profité ci occasion bi daal di leen faat. Ba tax na ki nga xamante ni mooy wax ci turu armée bu Israël moom de mooy xamal li télé bi nga xamante moom la ñu tuddee CNN ne leen de ñoom de dinañ song képp ko xamante ni kat ñëw na jël place Hassan Nasrallah rek, ñoom kat dinañ ko song. Te ñoom de fas nañ yéene amal benn kii système bu xamante ni ñoom ñoo koy kii foofa, ñoo koy def foofa, ñoo ko fay amal. Ki nga xamante ni mooy Ali Khamenei moom mi nga xamante ni moo jiite Iran, moo jiite Iran daanaka mooy seen njiit li gën a mag, ndax mooy seen njiit li gën a mag, ndax président ba moo ko ëpp doole. Mooy xam le ne de kii nga xamante ni mooy deret kii nga xamante ni mooy Abbas Mousawi moom mi nga xamante ni bokk na ci njëkk a jiite Hezbollah, deretam de bañ ko faatee nee na neenu loon. Nee na kii nga xamante ni mooy deretu Hassan Nasrallah yi de du neen mukk. Mooy xam ne lii nga xamante ni kat mooy kii histoire wala carrière bi nga xamante ni moom la résistant yi def de, nee na dinañ continuer te.
Li nga xamante ni attaque bi nga cong yi nga xamante ni moom la leen ñii di waa Israël di def kat, lii de da leen di yokk rek ak dëgëraay. Ba tax na ki nga xamante ni mooy Abdul Malik al Houthi, moom mi nga xamante ni kat moo jiite jamaatu Houthi yi nga xamante ni ñoo nekk feenee ca Yaman, mooy xam leen ne de suñu noon bii nga xamante ni mooy Israël de, li nga xamante ni mooy mébétam de du ko am mukk, waaye de li nga xamante ni mooy kaaraange ak dal de du ko am ci faat gi nga xamante ni moom lay faat ñi nga xamante ne ñoo jiite résistant yi. Mooy ñu mu nga xam ne de ñun de duñu rus, duñu gàcceel mukk suñu ñi nga xamante ni ñooy suñu population yu tedd yéene, waaye suñu morom ñi nga xamante ni ñoom lañ àndaloon ci jihaad yi ñu nekk kat, ñoom de dootuñ leen kiyal mukk, duñ leen gàcceel mukk. Ki nga xamante ni moo jiite lépp lu jëm ci wàllu renseignement feene nga xamante ni mooy ca Iran, mooy xam le ne li nga xamante ni mooy axe bi boole dee muy kii bi nga ceen gi nga xamante ni moo boole woy kii yi dee, woy résistant yi, woy bankat yi, ñoom ñëpp de dinañ fas yéene amal ak fayu ci faat gi nga xamante ni moom lañ faat ki nga xamante ni mooy Hassan Nasrallah, waaye fas yéene de libéré li nga xamante ni mooy Masjidul Aqsa. Benn ki nga xamante ni mooy Joe Biden, mooy président bu Amérique, moom de ci ab laaj boo xamante dañ ko laajoon ne ko ndax cong yi nga xamante ni moom la ñuy amal ci bateau Amérique yi feenee ca mer Rouge, ndax da ngeen ci fayu? Mu ne waaw, ñun de dinañ ci fayu. Actualité 1 ba 4, actualité 1 ba 4. Li nga xamante ni nag mooy tey de fee ca Israël, moom it de bërëb la bu xamante ni tey ñoom itam jaaxle woon nañ lool, ndax bërëb la nga xamante ni moom dafa Hezbollah sànni ci ay missile kat bari na trop lool, bari na lool. Ba tax na bërëb yu bëree bari dégg nañ fa li nga xamante ni mooy mbiib yooyu nga xamante ni moom la ñuy amal pour yëgal seen nit ñi ne nañ daw làqutu gi. Dégg nañ ko fee nga xamante ni mooy Nahariya, dégg ko ca Ras Naqura, dégg ko ca Shalumi, waaye ci ak yeneen bërëb. Dem na ba Ramallah, mooy fi nga xamante ni foofu la kii Mahmoud Abbas nekk sax ak ay gaayam foofu, dégg nañ ko fa tey, ndax kat am na missile yoo xamante ni Hezbollah sànni na ko côté booba ca dëkk ya nga xamante ni moom dëkki ay dëkki Israël la. Ngeen xam ne foofa maanaam li nga xamante ni mooy Ramallah, fi Mahmoud Abbas nekk ak ay gaayam, jamono bi kat dafa nekk bërëb bu xamante ni kat kii dafa ay dëkk-dëkkaat yu Israël ñoo ko wër kappo. Ba tax na sax li nga xamante ni mooy média bu Syrie mooy xam ne de ñoom de yëg nañ tey sax ay explosion yu xamante ni am na ci base militaire américain bi nga xamante ni moom la ñuy tuddee Conoco, fa nga xamante ni kat ma nga nekk feene ca kii banlieue bu di Zor, nekk feene ca Yaman, ca kii ca Syrie. Ki nga xamante ni mooy Hassan Nasrallah nag, moom de nekk na ko xamante ni de bëri na ay jéem yu xamante ni Israël jéem na koo faat te mujj ca, te mucc te kii te moom mu mucc ca. Bokk na ca kat am 2006 am na bombardement yoo xamante ne armée bu Israël amaloon na ko ci weeru juillet, loola Yàlla defoon mu mucc ca. Waaye ba tey de jéemoon nañ ko faat 1997 ci guerre bi nga xamante ni moo doxoon ci diggante Israël ak Hezbollah, waaye de loola da ca muccoon. Waaye 1992 it de gannaaw bi nga xamante ni ci la jëlee lii nga xamante ni kat mooy kii aminul am, ci la jëlee secrétariat bu Hezbollah, foofay de jéemoon nañ ko fa faat. Waaye 2008 itam de Israël amoon na ab tunnel bu xamante ni songoon na ko ba def bombardé woon ko ci foofa noonu ca Israël, ca fee ca Liban, waaye de mu muccoon ca. Bi nga xamante ni mooy ba ci mucc nag, ci nga xam bi ci mujj nga xamante ni ci lañ ko doon mujj faate de, foofu la ko Yàlla dogalee mu mujj ca faatoo. Te loolu mooy bi nga xamante ni ci la mooy démb. Ki nga xamante ni mooy chef d'état-major bu armée bu Iran mooy xam le ne de kii nga xamante ni li nga xamante ni mooy résistant yi kat dinañ continuer seeni jëf, waaye dinañ continuer kat li nga xamante ni mooy seen xeex bi nga xamante ni moom la ñuy def ak Israël. Léegi nag ki nga xamante ni de moom lañ jàpp ne moo war a wut Hassan Nasrallah de, ñu mu ngi tudd, am nañ ay tur yoo xamante ni ñu ngi circulé, waaye ki nga xamante ni moom lañ jàpp ne kat moom moo ko war a wuutu mi ngi tudd Hachim Safieddine. Moom nag Ke doomi bàjjanu kii la, doomu bàjjanu wayjur wu jigéen bu Hassan Nasrallah la. Mi ngi juddoo ci dëkk bi nga xamante ni moom la ñuy tuddee diir qanun kii qanunu nahr, diir qanunu nahr, foofu la juddoo feene ca Liban. Waaye de ci atum 1964 la juddoo. Gannaaw ba nga xamante ni moom ay éducation religieuse la doon def feene ci dëkk bi nga xamante ni mooy Qum, nekk ca Iran. Te ñoo ngi yaakaar ne kat moom de moom mooy ki nga xamante ni moom lañ préparé pour mu nekk war a wut Hassan Nasrallah depuis 1994 ak léegi. Moom nag li nga xamante ni mooy idéologie, mooy li nga xamante ni moom la chiites yi gëm, moom la gëm, mooy li nga xamante ni mooy wilayatul faqih. Bokk na ci li nga xamante mooy gis-gisam, tam loola bokk ci gis-gis yi nga xamante ni mooy gis-gisu kii nga xamante ni mooy kii imam Khomeini bi nga xamante nii kat moo jiite woon li nga xamante ni mooy kii révolution bu Iran. Moom nag, gannaaw ma nga xamante ni ci 2017 ki nga xamante ni mooy Arabie Saoudite bokkoon boole woon na ko ci ñi nga xamante ni dale naa boole ci liste bi nga xamante ni moom la wax ne kat ay terroriste lañ. Mu ko doon tuumaal nag ne kat moom de dafa nekk koo xamante ni dafa am ay responsabilités yoo xamante ni moom moo ko jiite fee nga xamante ni mooy ca Hizbullah. Loola nag mu amal ay doxalin yu muy doxalee fee ne ca dëkk penku ya, muy ak li nga xamante ni jàppale gi nga xamante ni moom la doon jàppale li nga xamante ni mooy Basharul Assad. Xam naa ne foofu ci 2018 Amérique itam boole ki li nga xamante ni mooy ministère bi nga xamante ni moo gàlloo lépp lu jëm ci wàllu Amérique, ci wàllu koppar ak yooyu, ñoom it de boole woon nañ ko ci liste bi nga xamante ni mooy liste terroriste yi. Waaye ci mille ci kii nag démb muy le 27 septembre, ki nga xamante ne mooy armée bu Israël de kii woon na bokkale woon na ko ci ñi nga xamante ni moom la jàpp ne de faat nañ leen ci fee nga xamante ni moom la mooy cong ya mu amaloon démb. Boole woon na ko ci ñi nga xamante ni moom la wax ne kat faat nañ leen. Waaye loola nag ci mujj gi leer na ne nag maanaam moom bokk ci woon, ndax gars yi ñu ngi wax ne kat mun naa jël li nga xamante ni mooy jiite Hezbollah. Actualité 1 ba 4. Li nga xamante ne mooy armée bu Israël nag, depuis guerre bi commencé ak léegi de bëri na ñu xamante ni ci ay njiit yoo xamante ni waa Hezbollah la ñu xamante ni faat nañ leen. Bokk na ci ki nga xamante ni moom lañ ci ñi nga xamante ni faat nañ leen, ki nga xamante ni moom la ñuy tuddee Salih al Aruri, moom ma nga xamante ni le 2 janvier lañ ko faatoon. Moom nag mu bokkoon ci ñi nga xamante ni ñoo jiite woon Hamas. Waaye bokk na ci ñi nga xamante ni moom lañ faat ba tey de, ki nga xamante ni mooy Ali Karki, nga xamante ni ñu ngi ko faat le 23 septembre ci mu nekkoon troisième leader ci Hezbollah. Waaye bokk na ci ki nga xamante ni moom lañ faat tam bokk ci Hezbollah, ki ñuy tuddee Fouad Shukru, ñu faatoon ka le 30 juillet. Waaye bokk na ci ki nga xamante ni ñi nga xamante ni faat nañ leen ba tey, ki nga xamante ni mooy Ibrahima Oqayil, nga xamante ni ñu ngi ko faat le 20 septembre bi nga xamante ni moom lañ weesu. Waaye bokk na ci ñi nga xamante moom lañ faat, ki nga xamante moom la ñu tuddee Mohamed Sourour, ñu faat ko le 26 septembre, moom mi nga xamante ni moo jiite woon unité bi nga xamante ni moo gàlloo lépp lu jëm ci wàllu avion ak li nga xamante ni mooy drone. Waaye bokk na ci ñi nga xamante ni moom lañ faat ba tey le 24 septembre, ki nga xamante ni moom la ñuy tuddee Ibrahima Qubaysi. Waaye ka nga xamante ni mooy ka ca gën a fës nag mooy ki nga xamante ni mooy Hassan Nasrallah, nga xamante ni démb lañ ko faat feene ci ay cong yoo xamante ni ma nga am feene ca Beyrouth. Waaye bokk na ci ñi nga xamante ni ñoom lañ faat ba tey, comme ci résistant yi la ñuy wax, Ismaïl Haniya ba nga xamante ni ña ngi ko faatoon feene ca Tahran. Wa ba tax na loolu nga xamante ni moom la Israël di def de, moom it de mbir yi seddul ci moom, ndax ñi nga xamante ni ñooy résistant yenn mooy mouvement des résistants islamiques yi nga xamante ni ñoo nekk fee ci Irak, ñoom de ñoo xam le ne de amal nañ ay song ci ay drone yoo xamante ni kat ci bërëb stratégique la, mooy bërëb yu ama am solo fee ne ca Israël, moom la ca Tel Aviv, moom lañ fa song.
Ba tax nag américains yi ñoom it de, ñoom ñi nga xamante ni ñoo fal seen mbër kat di ko jox ay ngànnaay, ki nga xamante ni mooy Axios, mu nekk benn site bu nekk feneen ci Amérique, moo jëlee ci benn borom ndombal tànk bu kawe de, nee na ñoom de yaakaar bu tas bu rëy rëy lañ am ci li nga xamante ni mooy Israël. Nee na ndax de Israël jamono bii kat lii nga xamante ni moom lay amal mooy cong yi nga xamante ni moom lay amal, da koy amal ba pare te du ci tàggoo, du ci diisoog Amérique. Gannaaw bu ko amalee ba pare nag, ñëw sàkku ci Amérique ne kat dafa bëgg mu aar ko ci lii nga xamante ni kat mooy Iran. Bu defee ay congam ànd ak njàqare pare, ñëw ci Amérique nag na ko dañoo bëgg nga aar ñu ci Iran mii nga xamante ni mun naa jóg. Ki nga xamante ni mooy Jama Abdul Malik al Houthi, moom mooy xam ne de ki nga xamante ni mooy Israël de yaakaaram tasoon na gannaaw ma nga xamante ni la songe woon ki nga xamante mooy Ismaël Haniyeh ba faatoon ko, waaye yaakaaram dina tasaat de ci li nga xamante ni kat moom lay amal, muy faat gi nga xamante ni moom la faat Hassan Nasrallah. Armée bu Israël de, gannaaw ba nga xamante ni kat faat nañ Hassan Nasrallah, tey jii kat am na beneen njiit boo xamante ni nee nañ moom lañ doon faat feenee ñi nga xamante moom lañ doon bombardé fee nga xamante ni mooy ca aéroport bu kii, aéroport bu Liban. Aéroport boobu nga xamante ni sax tey am na benn avion bu xamante ni ma nga jógee feene ca Iran bëggoon faa dal, dafa mujj Israël ne bu fa dalee mun na ko bombardé, ba tax na kat avion ba dafa mujj delluwaat. Télé bi nga xamante ne moom la ñu tuddee ABC, moom de moo jëlee ci kii benn njiit feenee ca Amérique, mu leen di xamal ne Israël kat jamono bi mi ngi préparé pour wàcc ci suuf, amal lii nga xamante ni mooy cong yoo xamante ci suuf la koy amale feenee, waaye yi ñu limité ne nag mooy yi ñu utal dayo lay nekk feene ca Liban. Waaye li nga xamante ni mooy ministère bu gàlloo li jëm ci wàllu bitim réew ca nguurug France, ñoom de nee nga xam ne kat ñoom de ànduñu ci cong googu nga xamante ni moom la ki nga xamante ni moom la Israël bëgg a amal feene. CNN nag jëlee ci ki nga xamante ni mooy wax ci turu armée bu Israël, ñu koy tuddee Daniel Hagari, moom mooy xam le ne kat ñoom de ñoo ngi préparé ci ab guerre bu xamante ni bu gën a yaatu la feene ca Liban. Loolu nag liñ ciy jéem mooy fexe wàcc ci suuf, amal seeni cong ci suuf. Nee na lépp lu xamante ni lu mu laaj nag, ñoom pare nañ ci. Armée bu Israël wala média bu Israël ñoo xam ne de am na ab missile bu xamante ni kat tey daanu na fi nga xamante ni mooy Maali Adumim, foofu nekk feene ca penku dëkk bi nga xamante ni mooy Quds, mooy Jérusalem. Feene ñu xam ne kat gannaaw ba nga xamante ni kii na moom te daanu na kat, bëri na ay tàkk-tàkk yu xamante ni waral kii na ko foofa, amal na ko foofa. Li nga xamante ni mooy jëwriñ ji nga xamante ni moom la ñu dénk la jëm ci wàllu bitim réew ca kii, ca Iran, mooy xam ne Hassan Nasrallah de benn arme la, arme bu xamante nii kat nee nañ arme la bu doy doy waar, bu xamante nii kat day yàq lépp lu xamante ni kii la, ay kii la, ay bunker la, mooy bërëb bu kaaraange la bu xamante ni Amérique ñoo ko defar, ñoom ñoo ko jox Israël. Ci loola kat la mën a jaaree ba faat ki nga xamante ni mooy Hassan Nasrallah, ndax fa nga xamante ni foofu la nekkoon bërëb bu amoon ak amoon am kaaraange la. Waaye Amérique ci boppam dafa am bomb yoo xamante ni tey defar na ko, buñ ko waddalee mun naa xotti ci biir suuf lu mat 8 mètre yoo xamante ni ci biir suuf mun na ko caa dagg bal pour àgg fa nga xamante ni foofu la jëm. Ki nga xamante ni mooy wax ci turu armée bu kii Houthi, muy Ansarullah, mooy xam le ne de ñoom de tey song nañ aéroport bi nga xamante ni moom la ñu tuddee Yafa, waaye de song nañ aéroport bi nga xamante ni kat mooy Ben Gurion, mu nekk aéroport bu xamante ni mooy bi gën a mag feene ca Israël. Jamono bi nga xamante ni kat ci la Benjamin Netanyahu, moom criminel bi nga xamante ni moo doon jógee tey ca Palestine, ca kii mbootaayu xeet ya, muy ca Amérique, doon delsi, muy xam le nag de ñu ngi ko sànni missile bi nga xamante ni missile balistique bi ñuy tuddee Palestine 2. Armée bu Israël mooy xam le ne de missile boobu nga xamante ni moom lañ doon wax léegi ne kat dafa daanu fee ca Maale Adulim, nee na ma nga jógee fee ne ca Liban. Ñuy xam le ne de ab bâtiment ci la daanu foofa ba yàqte fa nga xamante ni foofu la kii woon.
Foofu la daloon, mooy bâtiment ba lépp lu xamante ni nekk na fa kii ba kat yàqoon na ko. Et NBC moom de moo jëlee ci benn njiit ci waa Israël, mooy xam ne ñoom de dañoo jël ndogal faat ki nga xamante ni kat mooy Hassan Nasrallah, gannaaw ba nga xamante ni jéem nañ pexe mu nekk fexe maanaam dakkal la nga xamante ni mooy guerre ba feenee seen diggante Hezbollah, ci lulul maanaam ñuy dakkal guerre bi ca Gaza. Ñoom maanaam bëgguñ woon maanaam amal déggoo ak Hezbollah, te déggoo gu xamante day waral maanaam seen guerre bi ñu jeexal ko fee nga xamante ni mooy ca Gaza. Actualité en 24.